Sall lay topp ba ici repose, soxlawuma xam.
Man Macky Sall lay topp ici repose. Modou Fall, soo repoussé nga dee dem ca safara sa ñu suuli sa ndey sa kanamu vampire bi. Soo toppee Macky Sall mu Moodu ko sulli la yow, tey coq la yow, tëpp la doomaraam. Ndax danga judd ci gileem nàmp ci mbaam, te yow loolu nga mérito, ñun nag li nga mérito rek lañ lay jox. Ñun Yàlla daa dogal. Seydina Ousmane Sonko ba muy jox wax dañu jaay projet bii, tubaab yi musuñu ñoo indi projet musta am. Tax man du tax ma naan tubaab yi Macky Sall lépp da ko visé woon ci tubaab yi. Lii dagg sa xol bi di gitaar soro sa tuun gi, ñun xam nañ ko. Te mel ni palonko day ñàkk di jom nga yàgg a def. Ndax yow góor Yàlla, sa bërki démb ak sa pain bi nga doon sol fii lañu fekk Modou Fall. Nga dem ca Espagne gi yor say istrin di jaay tubaab yi góor yu jigéen yi.
Naby Vision.
Tubaab yi xaw a amee dute sax nag, est-ce que yow raxaw tuuti caay-caayu góor jigéen? Te c'est normal nag. Yow gém bee dox rek, géemu wayaan bee dox rek, mais géwél yu am personnalité yi dëgg ni nga mel meluñu ko. Soo demee kër sëriñ si dangay waabale, rusoo sax di fenn pour alalu àdduna. Ba ma demee nangam di tànt yi léegi ngénte yi sax danga ciy toog. Kon bu ma la gisee ci soxna yi sëñ Béthio laa génnoon ci yow, sa dul yi nga nekk yow gëmoo dara, gëmoo benn tarixa, gëmoo ko. Ja xaalis bi ngay jaamu, seytaane nga. Li la naqari ba naqari la moom mooy robinet yañ tëj këppac, moo tax ngay dugul noonu di bëgg a indi diaboliser ak seytaane ko rambaaj naan su ko mayul géwél ak ko defu nangam li jënti wuñ leen. Loolu gën a dee fii gënoo fee nekk kenn ay géwél ak géer te dañ ne tegg ni soowum woyal sa seytaane ak sa rambaaj. Demal nga jaay ko sa jabar yee nga xam ne sa jabar yee nga xamante ne kenn ko ci TikTok bi nga ko takkee te loo yóbbu sa kër alalu may ma la toog muy dox jooju bañ ko daggee ba nekk ni sa tuun ngay guitare solo di guitare baas naa fekk nga yow oustaz, yow Modou Fall, yow duma ne oustaz regleel. Ñun soxlawuñu comme li xewoon ca Macky Sall di dem di wanewu mu lay fal ay poste yoo xamante ne nii dara mérité wu ko ci. Ñu xam nga luñ soxla ci Seydina Ousmane Sonko mi mu liggéey réew mi, jub-jubal jubbanti, ndaw ñi am xëy te ñu ngi ci boobu ba léegi. Yaa ngi gis projet yi duula la jàpp ak mën a fenn télé bi nga mérito ak wër di duul, continuer di wër di duul ak mbaxane boobu di mel ne pato sambur.
Salaamaaleykum. Ci oustaz Modou Fall laay ñëw. Oustaz Modou Fall, xawma oustaz TikTok. Oustaz, réew mi dafa bari ñu la fiy topp ak ñu la fiy seetaan, kon lépp looy wax danga ko war di seet. Sonko ak Jomaay defuñu la dara, sénégalais yi ñoo leen voteel, am ñu topp seen ginnaaw gëm leen.
Naby Vision.
Yow li la metti waxuloo ko de, sa robinet yi tëj moo la metti. Pourtant warulaa metti de, ndax yow sa robinet bu tëjee tamit say paan fees na, root nga ba doyal, macha allah. Kon yow loolu lan la la war a déranger? Ñi koy wax ñoo la concerné. Géwél yi bu ñu amee lu ñuy wax, ñoom am nañ gémmiñ te dàqoo leen wax, am nañ lu ñuy wax, ñoom mën nañ waxal seen bopp. Te bu ñuy wax tamit ak ñi ñuy war a waxal, ñun ñu topp ñoom Seydina Ousmane Sonko, nga ne dañ koo topp te yoruñu dara. Ousmane Modou Fall, yow yaa yorul. Fii koo fi gis muy topp Seydina Ousmane Sonko, mu ngi liggéey, mu ngi xëy di yor teraangam, yaakaaru ci kenn, dunguruwul, toppul kenn pour am ci moom dara. Ñàkk lañu xam dunde, dunguruwuñu, maraluñu kenn ay taat par rapport ak yow ni nga koy defee. Oustaz Modou Fall, yamal si kudduñu jox la ci boyet. Ataaya bi neex na rek nga ne tànk laa ko fuuralee. Non non, ñu jox la antan taxul nga wax ba giix. Oustaz du demee noonu.
Oustaz Modou Fall, encore Oustaz Modou Fall, ñu àndandoor seetaan vidéo bi ñu ñëwaat.
Taloo sa njaboot Sonko Jomaay projet bi. Ban projet? Projet bi waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, Fukki dërëmu Mali yoru ko.
Waaw, salaam salaam mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Encore Oustaz Modou Fall, fi mu toll nii certains patriotes bu ñu génnee tontu ko, ñu ne leen encore ñu ngi leen di manquer de respect. Gis nga, dañ laa woo ci diine, wax ñu ñun lu ñu mën a gën a concentré waat ci diine bi, wax ñu Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñun loolu la ñu bëgg a dégg.
Naby Vision.
Gis nga lu ñuy wax, li ngay wax nii amaluñu benn importance yi, ñun yitteluñu, au fait yitteluñu. Gis nga Sonko ak Jomaay, bu ñu boo yow bii bu toog nii, boo soñoon saa boo xëyee am ñu lay topp sax ñoo xamut. Yow am na ñu lay topp ñoo xamut. Est-ce que ñooñu manqué tax ñu lay topp, wala ñàkk fayda moo tax ñu lay topp? Ñooñu est-ce que tal nañu seeni njaboot? Pourtant ñu ngi lay topp. Gis nga, wax boo koy wax dañ koy set setantaatal ko. Sonko ak Jomaay ñoo yey topp leen, parce que xam nga lu tax? Te ñoo won lu ñu kenn musul wan, dañoo jox lu ñu kenn musul jox. Yow xanaa ba tey nga bàyyi toppaate, yow tey nga bàyyi toppaate, yow Oustaz Modou Fall, tey nga ko ba ngay naan ñi nga xam ne dañoo topp Ousmane Sonko ak Jomaay taluñu seen njaboot, ñoo yey nag, ñoo yey. Xam nga lu tax ñoo yey? Parce que ba ñu Yàlla indilee Seydina Ousmane, Seydina Ousmane indil ñu Jomaay ne maa leen ko dénk, maa ko tànn, ànd leen ak moom, dugal ko biir palais, te ba tey rëccuwuñu ci dara, rëccuwuñu ci dara. Yow li nga war a focus mooy ni neñu Yàlla ji nee na, diine gi nee na, ci loolu nga war a focus. Gis nga patriotes yi xëy te di topp Ousmane Sonko, bu ñu talul seeni njaboot, yow it loolu sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Loolu mooy dëgg. Occupe-toi de tes oignons, loolu mooy dëgg. Nit da ngay lijjanti sa affaire, lijjantil sa affaire, te nga ñuy ñaax ci diine bi, dañu gën a soññu ci diine gi. Ñun loolu la ñu bëgg a dégg. Li ngay wax intéressé wuñu, intéressé wuñu du tout. Kon li nga war a xëy nekk ci, yow xëyal nekk ci, te xam ne ñun lu ñu war a xëy nekk ci, ñu ngi siy ne. Ay kilifa, ay père de famille, mère de famille ñoo topp Sonko ak Jomaay, ñu la gën fuuf nag.
Naby Vision.
Wasalaam.
Gars yi, comprendre leen ma rek, damay soog a yeewu nii te mbir mi mënuma cee bañ a joxe sama participation. Yow Modou Fall, yow daal nga di doo xeew wi. Modou Fall daal du xeew wi moom. Yow ñàkk a bañ a xeew wi jaral na la lu ne, ba jaral la ngay attaqué indien yi. La ilaha illallah. Ay waay Modou Fall la jaral lii. Waaye Modou Fall munoo resté ci sa sang, bàyyi ñu ci suñu sang. Modou Fall, yow nee nga oustaz nga, restel ci oustaz, bàyyi ñu ñun ci sang politique bi, ñun ñu def li ñu bëgg. Modou Fall, doonoon nga booy, doonoon nga xale, fii ñu toll tolloon nga fi, ba nga fi tollee kenn xamul la, kenn déggu la, gisuñu loo jariñoon Sénégal ba nga ca tollee. Ñun bàyyi ba ñu am âge bi nga am, bu ñu amee âge bi nga am, bu ñu amul li nga am yow nga soog a wax. Waaye ñun ay xale yu ndaw lan, teel a engagé wu pour xeexal Sénégal. Mënoo ñoo xas Modou Fall. Modou Fall, barki dee moo njaay nga fi génn wax ni yow kër gi nga tabax Tiwaawan dañ la ko tabaxal ba mu yegg, da nga koo ñaan ba mu yegg maanaam. Ñun nag loolu lu ñu bañ, ñun loolu la ñuy bañ, ñun dañoo bëgg def lii di liggéeyal suñu bopp. Ay waay Modou Fall, nekkal nit, nekkal nit, joxaat ñu suñu gëdd ñun waa Tiwaawan. Modou Fall, nekkal nit, nekkal nit Modou Fall oustaz.
Oustaz Modou Fall, bii paa moom duma la faral. Fu la ibaadu yi mos a attaqué, taxaw naa faral la. Faral naa la ba sama ñu bëree bëri mere ma ci, ñu bëree bëri bàyyi ma ci, sama xaaritu ibaadu. Mais bii paa nag dangaa laal foo warta laal, dangaa laal ki nga xam ne mooy suñu xol, ki nga xam ne mooy suñu royukaay, ki nga xam ne moom lañ dénk suñu lépp, fa nga laal. Oustaz Modou Fall, yemal ci waaraate ak diine ak yeete, Yàlla loolu la la jagleel, yem fa. Oustaz Modou Fall, man ku la sopp la, te yow xam nga ko baax, ndax daje nañu, dajewaat nañu.
Naby Vision.
Mais nag damaa bëgg nga xam benn affaire. Gis nga, yemal ci diine gi. Man moom dëgg dëgg neex Yàlla, loolu laa la mën a conseiller quoi. Mënuma la wax lenn lu ñaaw nag, yemal ci diine gi, nga bañ a dugal sa bopp ci affaire politique. Dégg nga, ma nga la koy ñaan nag man.
Xam nga liñ naan sikki ma lakkandoo, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Waaye Oustaz Modou Fall bokk na si njëkk a yuuxu, mook nawleem bi nekk Amérique temps yi di saaga mooy Nabou Dash, parce que kooku tamit projet Nampal DG jeex na, moom tamit daw na dem di saaga gouvernement bi. Waaye gouvernement bi defuñ leen dara, ñii dañoo ñëw pour jox sénégalais yi li nga xamante ne ñëpp a ko moom, ñëpp jot si, dootul demee benn côté. Pourtant loolu rek lañ fi def de, defuñ fi lu aay.
Yow Oustaz Modou Fall, nga ne faraloo Sonko, faraloo Jomaay, waaye ñoom it faraluñ la. Yow yàqaloo Sonko ak Jomaay dara, mënoo leen a apporter dara, parce que yow doonoo lenn ci réew mi, mënoo dajale sax juróomi nit. Waaw, yow Oustaz Buzz nga, Oustaz TikTok. Waaw, toog muy dox bërëngu muy dox. Bu dee sa yaay loolu la la liggéeyuloon, bu la yeboo nga xam ne sa liggéeyu ndey dakk na de, ndax fii moom boo xëyut gontut doo laal de. Marème Faye Sall ma may oto temps yi demoon nga seeti soxna Aïda Saliou, maa ngi ci bureau DG yi. Waaw, yooyu jeex na de. Nga ne ñun ba xëyee dugg ci TikTok gis ñu da ngay puus, kon da nga désactiver sa application TikTok, ndax saa yoo duggee da ñu gis, te même wax bi la ñuy wax. Waaw, ñun nawla wuñ la, buñ dencut benn dërëm tamit nawla wuñ la, parce que ñoo ngi teel a xëy di guddee wàcc, lu ñu am doyloo, kenn yabuñu, maraluñ kenn taat, tooguñ ci plateau di wax lu neex kenn pour suñ poos, parce que ñun suñ yaay yi dañoo yar ci teel a xëy guddee wàcc, lu ñu am doyloo. Ñun ay doomu gor lañ, moo tax bi dëgg jotee dañoo far ci dëgg ji, faruñ ci fen yi pour am luñ ci am, déedéet. Waaw, sa nawle yi nekkoon Almadina xaaj bi yëpp ñu ngi génn di dugg ci banlieue, damay mbëkkanteeg ñoom fii, mënatuñoo fay appartement yi. Te comme ni ngeen génnee nii wax yaa ngi Nabou Dash ak keneen ak keneen, ñeneen dinañ génn. Am na ñoo xamante ne nag ñoom bi Macky demee ñu xam ne seen yëf ji dakk na, ñoom au moins am nañ personnalité ba dañuy toog noppi muñ. Waaw, parce que ñoom xam nañ lu jeex, mais sa genre gi nga xamante ne fooguñu woon ne dana jeex, moo tax yéen a ngi commencé nii di wax, waaye dara. Wallaahi wallaahi taala, ñun ay wax dañ koo tul, toog ci plateau yi di wax su mënoon ci ñun dara duñ leen fi jëlee au premier tour. Waaw, je vous dis bien que toog ci plateau yi di wax su mënoon si ñun dara duñ leen fi jëlee au premier tour. Te tey bu élection amaatoon au premier tour lañ koy génnaa tegi ne le kon seen wax yooyu.
Patriote yi, barki Seydina Muhammad, da ngeen a mën a tooñ. Waaw, da ngeen a mën a tooñ. Non, bëri ngeen histoire. Ku jug wax ngeen tontu ko. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen ku jug wax ngeen tontu ko. Waaw, Modou Fall boppam lay waxal.
Naby
Modou Fall waxut ak ñun, kon ñun lan moo tax ñu koy tontu? Ah, parce que yéen a fi fekkoon martaat di fayee ko am fi, yéen a fi fekkoon di tagg ay maam am xaalis am fi. Yooyu noonu yëpp ngeen ñëw ne loolu dootu fi am. Jub jubal jubbanti, képp koo xamante ni liggéeyoo doo am. Ñun nag dañoo war a jombale suñu bopp ñun di tontu ay góor jigéen. Dañoo war a jombale suñu bopp ay ñoo xamante ni dañuy tuddoo turu ustaas ba pare di juutu. Dañoo war a moytu ñi nga xamante ni dañuy tuddoo turu ustaas ba pare dem di martaat. Modou Fall, ñun duñu ay markatu taat. Te Modou Fall, yow sa sëriñ bi nga topp, est-ce que xam na la yow? Cheikh Ahmed Tidiane Sy sërif bi ngay wax yow, est-ce que xam na la? Te pourtant terewul yow yaa ngi ko topp bokk ci tarixam. Ñaata doomu aadama yow Modou Fall ñoo lay topp yow te xamoo leen? Te pourtant yow ñoom ngay ndamoo di leen tiitaroo. Modou Fall, ñun soxlawuñu Sonko ak Jomaay xam ñu. Déedéet, ñun loolu nekkul suñu objectif. Xam nga ñun lan mooy suñu objectif? Mooy Sonko ak Jomaay yóbbu réew mi fu réew mi musta nekk. Ñun loolu mooy suñu mission. Mais suñu mission nekkul tom Sonko ak Jomaay pour xam ñu. Li nga wax nag dëgg la, ñun dañoo topp Sonko ak Jomaay ba amuñu dara. Si parce que ñun am dara taxul ñu topp Sonko ak Jomaay. Yow nag képp koo xamante ne tey topp nga ko pour nga am fa dara, moom moo tax nga koy topp. Te ñun duñu toppee nit noonu, ñun duñu maral nit, duñu topp nit ngir li nekk ci biir poosam. Parce que Sonko ak Jomaay ñun dañ leen a topp pour ñoom ñu yóbbu Sénégal fu kawe, mais topp ñu leen pour ñu xam ñu, topp ñu leen tamit pour ñuy yëkkati xaalis duñu ko may. Yow ñan ngay àndal? Ay boroomi alal la ngay àndal di leen maral taat ñu lay fay. Barki Dembo Ndiaye yàggul fii nga ñu toog naan ay Marème Faye Sall xaw ma 150 jesner la la may. Lan nga defal Marème Faye Sall moom lay may 150 jesner? Lu dul dem foofu di ko maral taatam, di mar taatu jëkkëram. Da nga di jeeg nag, sampu jeeg moo tax ñun ñu ñëw taxaw pour war na la yow jeeg nga. Mais ñun duñu ay jeeg, ñun ay gentleman lañ, nous sommes des gentlemen. Mais ñun duñu ay jeeg, ñun duñu ay tóob. Ñun mbuboowuñ diine ji, ñun mbuboowuñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbuboowuñ Serigne Babacar, mbuboowuñ tamit ki nga xamante ni tey moom mooy maa ngi fàtte seen sëriñ bu mag bi, mbuboowuñ kenn. Palaa jub jubal jubanti bi nag da leen laal. Beneen bi yaa ngi jéem a jaxaseeg ay géwél. Yow kan nga fi mus a dégg mu ne la fii affaire géwél amatu fi? Kan nga ko mus a dégg ci kan? Ñun dañoo am ay frère yoo xamante ni ñoom ci ay géwél lañ. Kon ñun ñooñ mënoo ñoo jël di ñu dóor ci seen kaw. Xam nga lan lañ la wax dootu fi amati? Mooy ay seen ay xawma ay comme yeneen genre ay communication traditionnelle ak yooyu amul, yooyu moom existé wul. Mooy dem di maral gouvernement bi taat pour ñuy jël ñun suñu caisse noire de leen ko may, loolu moom existé tul, loolu dootul am ci nguuru Diomaye ak Sonko, moom du am. Xaw ma buñ fi jigéen ñeneen ñiy ñëw.
Naby Vision.
Modou Fall doonal góor Yàlla. Modou Fall góor du gaaruwaale.
Góor jigéen moom mooy gaaruwaale, mais góor du gaaruwaale. Bàyyil gaaruwaale yi, Modou Fall. Nekkal góor, nekkal góor Yàlla, nga bàyyi sa affaire góor jigéen yi nga nekkee ci réew mi. Waaw, li ngay def nii jikkoy góor jigéen la, ay xaste, ay gaaruwaale, loolu jikkoy góor jigéen la, du jikkoy góor. Te yow li ngay woote woo doonoo ko, bro. Ñun toppuñu la, gëmuñu la, dégluwuñ la. Yow rek bu desoon suñu xam ñun suñu diggante suñu ak borom, suñu borom duñu xam suñu borom, ndax duñ la déglu, nawloowuñ la. Xam nga booy déglu nit day fekk nga xëy nawloo. Yow Modou Fall, ñun nawloowuñ la parce que yow tóob nga, te ñun ay réel men lañ. Wasalaam.
Ñàkk jom moo la jàpp, mais xasoo patriote yi, sa bopp ngay xas. Ousmane Sonko xamul patriote yi, mais patriote yi fexe nañ ba fal ko. Dërëm nekkul ci seeni poos. Saa bu Ousmane Sonko soxlaa koppar, ñu dajale ko jox ko ko. Yow nag yaa aajo topp ci nit ku la xam pour def dara sa poos, parce que dungurukat nga, markatu taat nga. Na nga doon dunguru Marème Faye Sall di mar seeni taat pour am loo def sa poos. Ñu lay wutali oto, di la wutali ay Getzner. Yaa fi toogoon ne yow da ngay bërëngu di përie muy dox. Waa xëy na léegi yaa ngi përie, yaa ngi bërëngu te doxatul. Fanweer yi ci gannaaw tàgg nga fi patriote yi bi ngay defanteeg ndaw soos di wut doole ci patriote yi. Tey ay vues ngay wutaat ci patriote yi. Di nga am vue de, mais sa gat du ko fekke. Fais très attention, li sa kanam moo gën a metti. Fais très attention. Gis nga ay gor, soo leen bëggee humilier ci ay ndog-ndog ak ay jafe-jafe rek ngay dëkk.
Naby Vision.
Patriote yi xam Ousmane Sonko ñàkk xam bëgg nañ ko, te lu mu soxla ñu dajale jox ko ko. Kon toppewuñ ko bëgg alal, toppewu ko lu ñuy def sunu poos. Na réew mi dox, looloy projet bi, na réew mi dox. Yéen nag réew mi dox intéressé wu leen, yéen seen mbir na dox. Seen mbir ña ko doon doxal doxal nañ leen, te ngeen a toxu ànd ak ñoom, parce que fii prier muy dox amatul, bërëngu muy dox amatul, ñàq muy dox moo am. Góoru wat bang, parce que jikko yi jeeg nga yor, góoru wat bang, sa lépp ci dàgga sant la.
Asalaamaaleykum, ginnaaw ba leen nuyoo képp kuy patriote, kàddu guy jib nag nopp koy déglu wante xel moo koy jariñoo. Ma fas yéene tontu oustaz Modou Fall. Maa ngi jégalu Yàlla suñu borom bu baax a baax ci oustaz bi nga xam ne woowee naa ko, ndax man dama part personnel damaa jàpp ne oustaz dafa war a am noo comporté woo, am noo war a mel, te kii di Modou Fall moom melu ko. Mën naa jël exemple ci al oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Kooku heure bu waxee alxuraan la wax, heure bu waxee Yàlla la waxal ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki nga xam ne mooy al Badri muy def liggéey bu am solo, ñu ñëpp ñu teg suñu bët. Oustaz Modou Fall, ñun ñooñu leen astafurlah Modou Fall, ñun ku ci mel ne ay al Badri, ku ci mel ne ay oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, jëmm yooyu lañ nawlu. Ma lay lancer benn défi: bis boo defee lu al Badri def, maanaam di wër ci gox yi fasantikoo, di jouer ci alxuraanul karim, di lëmbërtiku alxuraanul karim, xale yi mokkal di wane seen bopp, ma doon sa taalibe te naa ci bëri ay patriote. Ndax Oustaz Modou Fall, li ñu la bëgg a xamal mooy yow damaa xamul ban rubrique ngay def, mais moom bokkul ci rôle oustaz. Actualité nag ba nga demee ba ciy wax, comme da nga cee bëgg a wax rek, munoon ngaa jóg wax ci li nga xam ne mooy fond Covid 19 bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk, te ñu gis ay doomu aadama def ci njuuj njaaj bu am bu doy waar, boo xam ne képp kuy nit dalaa waroon métti. Mënoon nga cee jaare wax sa actualité, nit ñi mën laa dégg. Comme yow foo toll buzz ngay wut, foo toll nit ñi xam la ngay wut. Man damaa gëmoon ne oustaz dafa waroon nekk koo xam ne à chaque fois dafa war a nekk ci luy jëmal islam, mais gaaruwaalante, xasante, xuloo rek nga def métier, parce que am nga leen temps d'antenne, am ko te xamoo ko nag, ñàkk ko te xam ko da kaa gën. Gis nga comme Modou Fall, ñàkk nga fayda ba toog ci télé yi di xas les patriotes.
Ñun les patriotes nañ am fulla gu toll ni toog ci suñu écran yi ndaw yi di la tontu par A ou B. Modou Fall, nee nga ay ñi nga xam ne dañoo topp ci télé yi, ci téléphone yi, ci toog bi naan patriote di Ousmane Sonko Diomaye. Gi nga loolu moo ñu neex. Ni nga koy waxee, duñ ko waxee ay ñoo tey mel ni xale, non non, loolu moo ñu neex. Et encore une fois, pour me rappeler le tuuti, man de ma part personnelle, te bëri naa ci ay morom en tant que patriote, bëgguma Ousmane Sonko xam ma, bëgguma son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam ma. Ce qui m'intéresse, c'est la réussite du projet. Projet bi nag nee na xamuñu ko, xam nañ ko bu baax, mooy jub, jubal, jubanti. Ci li nga tàmbalee gis Oustaz Modou Fall, astafurlah, Modou Fall, ni nga ko doon defee, maanaam toog ci télé yi di tagg benn DG wala tagg benn ministre pour mu bokkal la, c'est révolu, jeex na, loolu mënatul nekk. Jub, jubal, jubanti lañ woote. Yaa ngi bëgg a manipuler di jaxase géwél yi ak les patriotes. Ñaata géwél ñoo doon ay patriotes fii? Ban ñaata géwél ñooy dugg sa kër, yëngal sa deret, nga yëkkati li nga am jox leen? Pour wan la ne loolu ça ne passera pas. Moo tax xew bi di ñaan képp kuy patriote nga génn wax ci, ndax Oustaz Modou Fall, comme astafurlah, Modou Fall am na doyadi gu toll nii mu yëkkati ay kàddu di ko jagleel patriote te defuñu ko dara. Ñun tamit nañ am mat gu toll nii, ñu doxalee comme beneen nen bu ko ñëpp bokkee, kenn du ko waxal, kenn du ko am. Nañ ko may ne ku nekk capp am sa wàll. Ñu xamal ko nag, boo amul fula, boo ñàkkee fayda bay wax ci patriote yi, maanaam di leen xas ak di leen teglu kenn xamul, ñun ñu am fulla ak fayda gu toll nii tontu la te doo ci man dara, xaala wala kasi la. Tu te crois xam naa Nabou Dash wala ñeneen moo tax ngay génn di def lii. Jërë ngeen jëf képp kuy patriote. Ñun xam nañ lu projet bi jar, xam nañ lu projet bi.
Waxul dëgg Modou Fall, waxoo dëgg.
Jërë ngeen jëf Ousmane.
Modou Fall, yow may nga.
Salaam salaam gars yi, bëgg naa leen, ziar leen. Tey damay ñëw ci ngóor si nii, maanaam yéen ñi koy wooyee oustaz, bàyyi leen di yàq deru oustaz yi, di ko wax oustaz. Kii du oustaz, jegewul oustaz. Maanaam mbaam mu sëfi téere bu ngeen dégg ñu naan mbaam mu sëfi téere moo nekk kii nii, parce que mbaam mu sëfi téere mooy mbaam moo xam ne moom sëf nay téere, mais lim sëf moom xamu ci dara. Mooy Modou Fall mi. Bàyyi leen di ko wax oustaz, di yàq deru oustaz yi. Baatu oustaz bi ngeen koy wax, bàyyi leen ko te koy wax Modou Fall. Kii yorut jukkee oustaz, yorut melokaanu oustaz, maanaam lépp loo xamante ni moom la ñuy ràññeem oustaz nekkul ci moom.
Naby Vision.
Du wax luñ ko waxloo, du dugg lu yoonam nekk, te jaxase ay nit la fi nekk, wax ay musiba la fi nekk, te loolu du jukkee oustaz. Kii tey buñ doon wootee imaam ci koñ, moom matuta doon imaam. Kon bàyyi leen di ko wax oustaz, di ko may buzz. Turu oustaz bi dindi leen ko fële, ngeen di wax Modou Fall pour ngeen mën ko wax li ngeen ko war a wax, parce que yorul jikkoy oustaz te du oustaz. Man maa leen ko wax. Modou Fall nag, dama yaakaar ne yow dangaa xamul fi nga dugg, fi nga dugg baaxul. Loolu ñu naan laal nga laalaake, Modou Fall laal nga laalaake, fi nga dugg baaxul. Maanaam Ousmane Sonko du sa moroom, ñi nga xam ne ñooy patriote yi sax duñ sa moroom, ndax ñun nawloowuñ la. Képp kuy patriote nawloowu la yow Modou Fall, parce que yow doo royuwaay, doo royuwaay, doo référence ci miim réew ak meneen réew. Yow maanaam amul lenn lu baax loo xamante ni nit mën na ko xool di ko roy ci yow. Yow maanaam suq nga fi nekke. Ñun d'accord, ñun yoruñu dara, ñun ñi ngi bëgg Ousmane Sonko di ko topp, yoruñu dara, d'accord, loolu d'accord dañ ko assumé nañ ko. Mais yow benn dangaa yorul ba pare topp ci ñu yor, di leen dungaru ak di leen tagg ak di leen waxal seeni baax baax pour ñuy génne ci li ñu yor di la jox. Yow ñaqu nit ñi moom ngay dundee. Yow liggéeyoo de, li ngay def du liggéey de, ñaqu nit ñi moom ngay dundee. Sa moroomu góor dem liggéeyi ñaq ba sonn, nga ñëw topp ci ginnaawam di ko watatal, muy yëkkati li muy yor di la ko jox nga ciy tedd. Loolu nga bëgg koo ndamoo, jàpp ne yow yor nga, yow yoroo. Ci ñaqu doomu aadama yi ci ngay dundee. Modou Fall, arrêteel, fi nga dugg baaxul. Boo laajte woon nag say ñi la jege dinañ la conseil, buñ la bëggee dinañ la conseil ne la bul dugg foofu. Patriote yi, ki gën a ndaw ci patriote yi moo la gën, gën lu bokk ci yow, doo nitug dara. Maanaam yéen ñu si bari li nga xamante ni mooy dagg seen xol yi leen la, maanaam daraja ji nga xamante ni suñ borom jël na ko dénk ko Ousmane Sonko, loolu moom ngeen mënta supporter. Maanaam yéen buzz bi ngeen amoon, Ousmane Sonko dafa ñëw nangu lépp, loolu ngeen mënta supporter fi mu toll nii. Mais loolu bu leen mettee, du ñun ngeen koy kaasanteel, du Ousmane Sonko ngeen koy kaasanteel. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam, moom ngeen di kalaame. Yàlla suñu borom moo jël daraja jooju jox ko Ousmane Sonko, teg ko fi mu ko teg, aj ko fi mu ko aj. Loolu ku ko bëgg a aj yi suñu borom ngay jàkkaarloo, mais pas ñun ñii. Bu fekkee ne topp gi nga xamante ni ñi ngi koy topp Ousmane Sonko nag moo leen metti, ma xam ne seen xol yi dina gën a dagg, parce que ñun dañuy gën a xëy di gën a bëgg Ousmane Sonko.
Dañuy xëy di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp. Te bëgg nit nag suñ borom aayew ko kenn. Ku nekk am nga droit am cofeel ci nit, bëgg ko. Li ñuy tere mooy nga jël nit teg ko palaasu Yàlla, te loolu defuñu ko ci Ousmane Sonko. Mais nag Yàllaa def suñu xol yi, ubbi suñu xol yi, dugal ci Ousmane Sonko, ñu bëgg ko. Loolu Yàllaa ko def si ñun, kenn mënu ci dara, ñun mënuñu ci dara. Du xaalis a tax ñu topp ko, du leneen a tax ñu topp ko, du ay postoo tax ñu topp ko. Dañ ko bëgg ngir Yàlla te Yàlla tax, ngir jub guñ gis ci moom ak loo xamante ni ak yar goo xamante ni gis nañ ko ci moom. Parce que tamit dañ ne nit ki boo koy bëgg na nga ko bëgg ngir jikkoom, mais boo koy bañ tamit na nga ko bañ ngir jikkoom.
Naby Vision.
Modou Fall Régleel.
Gars yi, jaa ngeen def. Seydina Ousmane ba président Diomaye, yal na leen Yàlla defal tawfeex, yal na leen Yàlla defal sama daara ni ba yéen bi ngeen yenn oyof toll seen kaw, fi ngeen bëgg a eggale Sénégal ngeen eggale ko ci barke Serigne Saliou. Oustaz Modou Fall, non, du ma wax sax Oustaz Modou Fall laay wax. Daaw ñëw nga Italie fekk ma fa ci naar Rachid, man maa la jëndal loo coob, loo lekk, loo naan, nga lekk ba sa xol sedd guy, naan ba sa biir fees del, ma yëkkati àddiya teg sa loxo. Loolu ki la ko defal patriote la de. Nga ñaanal ma ñaan yu amul fenn comme ni nga koy defee mar. Voilà, te yow da nga war a nekk nit boo xam ne ku la xool Yàlla lay gis ci yow, mais demeewul noonu. Seen àdduna yëpp jël ngeen ko jaay ko ngir lan dërëm, seen ngor yëpp jël ngeen ko jaay ko ngir lan teraanga àdduna. Xam nga, te xaalis bii ngeen di ŋawti ŋawtee di ci rey seen bopp, xam nga, teg ko foo xam ne xaalis eggu fa. Faj soxla rek lay jëriñ, te loo ci waaye mën di ëppalee buy dee tam fii la koy bàyyi dajaleel keneen nag. Sëñ Sàmbay nee na, xam nga, dof mënu ko féete kaw. Te lii ngeen ci ŋaaw ŋaaw ba mu tax ngeen ñàkk seen ngor, mu tax ngeen jaay seen dignité, boo leen deewee keneen ngeen koy bàyyi. Te lépp lu mu ci def loo xam ne lu dul noonu la, suñ borom a leen di mbaq dina ko teg seen kaw. Xam nga, te yow fi ngay mbubboo sax buñ la xoolee ñoom dañuy rus, parce que yoroo daray ustaas, yoroo daray nitu diine, à partir, xam nga, mbubb yi ngay sol di wane ni moom, xam nga, yow jaroo sax, yow ku toj sa saram ndey nga, dama Yàlla jégal saabu yi. À part bu loolu weesoo, Modou Lo, waa France bu fekkee yow lañ yaakaar ni moom, xam nga, war nga leen mën a génnee ci lii ñu nekk, ñu ngi nax seen bopp. Amadou Ba moo leen ëppoon xaalis, ëpp leen bës fop, dem na fa signé ay contrat, fu mu mujj fenn. Doomu raam bi ci des, lu waay di jaay moo la ko ëppale woon, muy kan? Farba. Anam mi ngi jeel toog di xaar. Yow nag am nga loo dese ne Sénégal, am nga loo rëdd Sénégal ba am nuñ la jàppee. Féete nag kenn du la ne bul féete fii, xam nga, bu la neexee nga féete fu la neex, parce que bi réew mi di metti wane nga fi nga féete woon, bi nit ñiy dee ñuy tëj di dóor, xam nga, di jël di sànni ci géej gi di rey, yaa ngi woon fii defoo tus. Voilà, tey nag bu fekkee da nga bëgg xëy na da ngay jéem a jàppale France, ñun du ñu déglu mbër de, amuñ lu ñu mbër di conseiller, amuñ fu ñu mbër di jëmale, amuñ lu ñu mbër di ñu wax di dégg. Ñun ñaari star la ñu am, Seydina Ousmane ba président Diomaye. Ku dul ñooñu lépp loo mën di wax fii lay dugg génnee fi ci des. Fi la Sénégalais yi teg nag, xam nga, jéem ko dindi ndax xaw ma maire bu doxandeem boobu nga xam ne, xam nga, kenn xamul fu mu jógee ci àdduna. Ñoom dañuy toog ba tey ñu ñëw ne dañuy jàppale jeunesse bi. Bi dëkk bi metti ñoom fan lañ nekkoon? Bi ñuy rey booy fan lañ nekkoon? Bi ñuy jàpp booy di leen tëj fan lañ nekkoon? Bi ñuy jàpp booy di leen def ay boucle fan lañ nekkoon? Yow tam fan nga nekkoon? Yéen ñëpp a ngi woon fii. Instant yi nag ngeen di jéem a jóg ne da ngeen di xeex, da ngeen di xeex lii fi nekk nii, lii fi nekk nii. Gis nga, barke Ahmad Bamba, da ngeen di sonn, mais mënu leen ci saram ndeyam. Ngeen bëgg day dem, ngeen bañ day dem, ngeen bëgg ngeen bañ day changé, ngeen bëgg day changé.
Naby Vision.
Voilà, ñii toog nag di wax ci Seydina Ousmane, ñii toog di wax ci, xam nga, projet bi, ñii toog di wax ci lépp, ñi ci ëpp seen poste da doon tooy te instant yi tooyatul. Ñi ci ëpp ñii bëgg nañ poste mënuñu ko am. Xam nga, ñii liñ daan maccaatu mënatuñu am. Cagaju kat seen ndey ñi gis nga ko, kenn dematul Dubaï, kenn dematul fenn, passeport diplomate yombatul. Voilà, léegi nag yéen si lan ngeen di sukk pour am buzz? Foo ngeen toog di wax lu ñaaw, foo ngeen toog di wax loo xam ne kenn mënu ko dégg pour mën a nekkaat ci kii bi comme ni ngeen nekkee woon. Mënatul ne, mënatul ne, parce que caga ji, xam nga, biis nañ seen loxo. Amatul ay ministre yoo xam ne ay caga lañ di jël ay jigéen di yóbbu ay Dubaï ak Maroc ak toog di toog une semaine. Amatul. Xam nga, mayeetuñ visa yoo xam ne yow, xam nga, Gars yi di ngeen changé de, barki Serigne Touba, yéen a ko bëggoon, mu neex mu naqari, di ngeen changé. Jub jubal jubbanti bi, yéen ñëpp di ngeen dugg ci biir, muy homme de tenue, muy waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Du ma dugg sax ci détail yooyu. Billaahi duñ yàkkamti, yàkkamti wuñ de. Affaire yi dina egsi ci ñëpp, ñëpp dinañ def nii. Voilà, muy coy coy yi nga xam ne dañ leen di corrompi, xam nga, muy juge yi nga xam ne dañ leen di corrompi, muy ku mën di doon, ñëpp di ngeen def nii. Parce que kaaw boo fa taxawee, coy taxaw ngay yëkkati xaalis di ko jox sax, moom mooy njëkk a doxaan sa ndey. Loolu nag dina egsi Sénégal. Waaleykum salaam wa rahmatullah.